Ci Sénégal njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee ci mim réew, ñi gën koo xam ci góor kàttan, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég ci yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.
Rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk jullit yi, yéen mbokk chrétien yi, yéen mbokki évangéline yi, képp koo xamante ne mi ngi xeetoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang maa ngi lay nuyu tey feddali suma mbégte ak xol bu sedd bu ma am jëmale ko ci ami internet yi nga xamante ni tey sama taxawaay fii ñoom ñoo ko waral, mooy ci TikTok bi. Képp koo xamante ni partagé nga vidéo famille silmaxa bi nekk toll ci juróom-ñeenti nit, nga partagé ko Facebook, waaye rawatina nga partagé ko ci WhatsApp yi ak YouTube beeg fépp, tey vidéo bi egg na fa. Mu nekk vidéo boo xamante ni laal na sénégalais yi nekk ci biir réew mi, waaye it laal na sénégalais yi nekk bitim réew. Vidéo bi laal na képp koo xamante ni jaamu Yàlla nga te am xol te yërmande sunu borom nekk ci. Bi nga seetaanee vidéo bi rek am na loo yëg. Vidéo bi laal na képp koo xamante ni handicap nga am, moo xam moteur la wala physique. Vidéo bi laal na képp koo xamante ni waajur nga wala ngay doomu aadama. Vidéo boobu nag moo ñu tax a teew fii ak fàttali tuuti ci sunu baay Omar Sow, moom ak njabootam toll ci juróom-ñeenti nit, dëkk foofu ca Yëmbal, route de Boune. Fa ñu dëkk, borom kër gi bëgg leen a génnee tax mu daal di tabax benn duus ci kaw néeg bi, foos bi di ball di wàcc di dal ci seeni kaw. Ñu déglu kàddu ki nga xamante ni mooy Jibi mi yëngal Sénégal tey. Jibi nekk silmaxa waaye nekk ku ragal Yàlla moom Jibi. Nañ déglu kàddu yi nga xamante ni tey képp kuy doomu aadama tey te daan sàgganee sa jaamu Yàlla wala ngay sàgganee julli, kàdduy Jibi yi tax na laa delluwaat ca jàkka ja ngir delloo sa bopp ci sa borom. Nañ déglu Jibi te ñëw.
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Noo tudd?
Kan man Jibi.
Jibi, bi nga juddoo ba léegi gisoo?
Non, musuma gis.
Lan la la def?
Xam dañuy xam ne rek Yàlla moo ñu ko teg. Diñ koy gën a sante Yàlla parce que xamul lan moo tax Yàlla teg ñu ko.
Allahu akbar.
Nii leen judduwaale ñun ñëpp, ñi ngay gis nii ci kër gi ñëpp nii leen judduwaale.
Allahu akbar.
Billaay ñu.
Tey yan jafe-jafe ngeen di dund ci kër gi?
Kër gi moom métti rek. Dugg bëgg jàpp rek. Soo boo bëggee dugg ci wanag bi jàpp sax, yenn saa yi wanag bi di fees ba muy balla ci ëtt bi. Te xam nga boo bu ballee ci ëtt bi moom, boo génnee moom sa njàpp moom ba baaxatul. Nga bëgg jaamu Yàlla te mënoo koo jaamu moom metti na. Loolu moom moo amoon li may wax ci.
Tey lan ngay wax ñi lay seetaan pour ñu jàppale leen?
Ñu ñuy seetaan pour mu jàppale ñu. Mu jàppale ñu rek, ñu lijjanti ñu ay dëkkuwaay pour fu ñu mën a nekk rek. Pour ñu mën fa nekk rek, nañu am fi nga xam ne daal mun nañ fa nekk di jaamu Yàlla. Billaay wala loolu ki kese li lañ bëgg moom, buñ ko amoon moom.
Nga toog jaamu woo Yàlla, lan lay def ci yow?
Ma toog jaamu ma Yàlla moom daf may indil problème, parce que toog bi nga yeewu julliwoo moom loolu moom danger la, parce que man moom man sam bopp man Jibi, bis bu ma toogee jaamu ma Yàlla, bu fekkee dama feebar sax naa jéem a jóg may jaamu Yàlla.
Cey Yàlla suñ borom. Ginnaaw Jibi, kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati na ko, delloon na ñëpp ci Yàlla. Xool leen ragal Yàlla gi ak natt bu metti bi leen Yàlla teg. Mosu ñoo teg bët dara ci kaw suuf. Xamuñu àdduna dafa verte, xamuñu dafa ñuul, xamuñu dara. Mosu ñoo gis tarfatal ay ni ci dund gii nii. Yow suñu borom jox la ay bët, sa dara manqué wul, nga mën a mooy Yàlla, mën a liggéey sa alal di ko yàq ci lu Yàlla gërëmul. Ñii ñoo jara jàppale, ñii ñoo jara dimbali. Nañu déglu ki nga xamante ni moom mooy Seyduna Mohamed, moom tamit ak doylu gi nañ ko déglu. Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Mohamed, ndax mës ngaa gis?
Déedéet, noonu la juddoo.
Noonu nga juddoo?
Waaw kay.
Ndax metti na?
Méttiwul de.
Mettiwul.
Ankay nel metti na.
Metti na ko.
Tey lan nga bëgg ñu defal la ko?
Man. Lu leen ma defal rek baax na.
Ndeysaan. Bëgg nga ay fowukaay?
Waaw.
Yu mel nan?
Man kay loolee ma defal rek dina baax.
Allahu akbar. Maa ngi koy pressing sax naan ko waxal metti na, mu ni mettiwul, ndax li ko Yàlla teg te ko nangu donte ni xale la. Waaye tey sunu teewaay fii ci Pikine dara waralu ko lu dul fas yéene leen a génne ci kër gee nga xamante ni fa la ñu dëkk, daan bëgg a jaamu Yàlla, di dugg ci ay di xuus ci ay ndoxu duus. Tey muccal nañ leen ci loolu. Maa ngi fii Pikine, jëlee naa fas nañ leen yéene jële ci tëraayu suuf, jënd ñaari chambre à coucher. Chambre à coucher bu ci nekk ñu ngi ko jëndee 650 000. Loolu soo ko boolee day nekk 1 300 000. Ñu fas yéene aménager kër gi, donte ni luye nañ benn kër goo xamante ni appartement la. Appartement bi ñu ngi fay 125 000 francs par mois. Ñu joxe caution 3 mois ba pare fayal leen 4 mois yoo xamante ni maanaam danañ ko dëkk te duñu fay dara. Waaye ki nga xamante ni mooy Mbaye Diagne, nekk footballeur, démb ci guddi mu woo ma ni ma sëñ Pape, ma ne ko waaw, mu ne ma kaawu silmaxa yi fan la toll? Ma ne ko fii la toll, li ma leen wax foofu la kaa bi toll. Mu ne ma loo leen fayal? Ma ne ko caution 3 mois ba noppi boole ci li nga xamante ni moom moo di 4 mois yoo xamante ni buñ tëddee duñ fay dara. Moom Mbaye Diagne mu ne ma Pape Niang, yónnee naa la 1 million. 1 million bi ma la yónnee, damaa bëgg nga fayal leen yeneen 6 mois yoo xamante ni danañ ko tëdd te duñ ko fay, nga jëndal leen ceeb ak diwliñ, la des ci 1 million bi nga tegal ma ko ci seen loxo. Dem naa ba fay li nga xamante ni moom moo di beneen 6 mois boo xamante ni bu ñu ko tëddee mois de décembre 2023 ci la ñuy jeexal foofa. Waaye ñaan naa Yàlla balaa ñuy jeexal foofu, sunu yéene mooy dugal leen ci kër. Am na jaamu bi Yàlla bu nekk foofu ca Tiwaawoon, dëkk nekk bitim réew, bëgg-bëggam mooy may leen terrain foofu ca diwaanu Tiwaawoon. Ma ni képp ku am terrain ñëwal nga may ko famille bii te Yàlla rek tax. Képp ku am terrain ñëwal nga may ko famille bii te Yàlla tax. Xam nga ni famille day màgg te ñoom juróom-ñeent lañ dëkk ci ñaari nekk. Tey ñu fas yéene leen a aménager te Yàlla rek tax. Lépp lu ñu fi def na ngeen xam ni Pape Niang du ci dara, lantinoor lañ, du ñu téye diw. Lépp li ngeen ñu jox fas nañ ko yéenee teg ko defal leen ko fi Yàlla gërëm ba ngeen teg ci seen bët. Ñu ànd ak ànd taxawu ñu wéré di TV fas yéene yóbbu li nga xamante ni mooy lal yi, waaye jébbal ki nga xamante ni moo ñu jaay lal bi 1 300 000 ci ñaari chambre à coucher yi nga xamante ni jëndal nañu ko. Cent 1 200 000, 1 300 000.
300.
Loolu la ñu waxante woon.
Waaw, loolu la ñu waxante woon.
Mbaa àq amu ci?
Non, àq amu ci.
Li ma la waxoon def naa ko.
Kontaan naa ci yow.
Li nga ma waxoon def Li nga xamante ni loolu la ami internet yëpp di waxoon defal naa leen ko tey.
Def nga ko si.
Tey bu nu àggee surprise lay doon ci ki nga xamante ni mooy Omar Sow. Yëgagul nag lan moo xew. Xam na ni luyee nañ appartement bi, waaye xamul lan mooy xew ci biir appartement bi. Tey foofu dina yéeme. Tey nañu ànd ak assistance sociale Pape Niang social, ànd ci TikTok bi, YouTube bi, yokk leen abonné yi te ngeen ñaanal ba Yàlla may ma wér. Suba laa fas yéene quitté Sénégal dem Tunisie ngir faju. Jaa ngeen jëf. Rabbil alamin, ñu santaat Yàlla suñu borom ginnaaw bi nga xamante ni suñu borom womat nañu ba nu yegg si fii ci Pikine. Jënd nañ fi matériel bu bari ci xaalis bu takku. Wax dëgg Yàlla, jënd nañ fii li nga xamante ni moom moo di benn ñaari chambre à coucher ci 1 300 000. Jënd nañ lu tollook ñaari matelas double lit, bu ci nekk ñu ngi ko jëndee 65 000, mu nekk 130 000. Ñu jënd ñaari matelas, benn bu ci nekk matelas individuel, Benn bu nekk ñu ngi ko jëndee 40 000. Wax dëgg Yàlla, muy épaisseur bu mag. Jënd nañ ay rideau, jënd nañ ay tapis, astafurla, jënd nañ ay rideau, jënd nañ lépp loo xamante ni tey góor gi nag yëgagul lii, njaboot gi yëgaguñ lii. Bëgg nañ leen a bett ak xéwal. Ñi leen bett ak xéwal gi, Yàlla na leen suñu borom bett ak xéwal. Ñu ànd utali fële ca mbedd Fass, yëmbal lañ jëm.
Teel ma micro bi nii.
Laay wallaay summa ka wallaay imma Abdalaay rasuli nabi.
Wallaay wallaay summa wallaay ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Ah ah.
Laay wallaay summa ka wallaay imma Abdalaay rasuli nabi. Wallaay wallaay summa ka wallaay imma Abdalaay rasul.
Rasulu nabi.
Ajana de jaay ku jënd yaa moom jewub Yàlla nge kunu cay wallo. Wallaay wallaay
Summa wallaay
imma Abdalaay rasuli nabi. Ku ne Yàlla jox la Yàlla ngay jëndeel jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
Wallaay wallaay
Suma ko wallaay imma Abdalaay Lu waay néewle néewle bàyyi ko gannaaw, lu waay womal womal bàyyi ko gannaaw.
rasulu nabi. Wallaay wallaay
Suma ko wallaay imma Abdalaay
rasulu nabi.
Yow génn ci vidéo bi.
La mun xado ya do mun xado gaaña déggati ko nelaw ba yandoor.
Wallaay wallaay
Suma ko wallaay imma Abdalaay Dërëm dama reer ma dis ko Yàlla ak nabil karimo lii lu ma war la.
rasulu nabi. Wallaay wallaay summa wallaay
Imma Abdalaay rasuli nabi. Jërëjëf.
Dañuy dem ci biir ah. Acca.
Alhamdulillah.
Te Mohamed dugal ni. Ah, bu ñëwoon. Waaw Mohamed, xaaral xaaral papa, yow taxawal taxawal. Mohamed mooy dugg. Mohamed dugal. Dugal.
Léegi taxaw taxaw tuuti rek moom.
Te toogal ni.
Mohamed daa dugg ana Jibi.
Bii mooy sa mat yaa moom boobu, dégg nga. Ah, ana ji bi. Puso.
Ah. Jibi lambal mat laa.
Demal wane demal.
Waaw kay.
Acca waaw, tourné toogal. Yaa moom boobu. Yaa moom boobu. Xaaral ma ñëw montal micro bi.
Jibi nu ma.
Dugal. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla suñu borom. Tey sant képp koo xamante ni Yàlla suñu borom tàggat na ko. Keroog bi ma dugalee vidéo sunu baay Omar Sow ak njabootam gi, lu ñu am mu bari mu néew, ñu yëkkati ko teg ko ci sama loxo, ànd ceeg kóolute gu mat sëkk. Ndem Yàllaa tax ñu wóolu ma, loolee tax du ma war Yàlla mukk, ndax sunu borom xam na li nëbbu, xam na li feeñ. Fil xawli wal amal, ci wax ak jëf. Mën na noo nëbbante ñun doomu aadama yi, waaye wallaay mënuñoo nëbb Yàlla. Sunu baay Omar Sow fi ñu ko jëlee, fa nu ko jëlee, lii nga xamante ni moom lañ ko defal du ñun, yéen la. Képp ku yëkkati ñaqam teg ko ci sama loxo du man, lii dama leen koo defal, yéen la. Sunu baay nag li ma gën a frappé ci cas bi mooy lii ñu ko defal lépp, wallahi du ko mën a gis.
Wallaahi waaye Yàlla gis na ko.
Su ma sañoon, su ma yoroon tey ak gis bu ma leeroon ni su ma Yàlla joxoon kattan ma jël sama gis gi jox leen ko ñu gis li des ci sama dund, Yàlla muur samay bët moo ma gënal ñoom ñu nekk ci jàmm. Ndeysaan.
Bul jooy, bul jooy, bul jooy.
Ndeysaan, bul jooy.
Bul jooy.
Yaa booy, bul jooy, bul jooy. Ñun ñoo war a jooy tey. Bismillah. Yegsil, yegsil, yegsil. Xaaral ñu dem fee, xaaral ñu dem fee, xaaral bu mu ñëwagum. Yëkkatil ma sijaada bi. Dama bëgg nga jël sa loxo teg ko nii. Lii lan la?
Lii.
Lii lan la?
Lii.
Waaw.
Ah, lii ni de xanaa armoire la.
Bul wax armoire.
Waaw.
Aca doxal topp ko, doxal papa topp armoire bi nga moom. Doxal topp ko, yaa ko moom. Foofu la armoire bi yam.
Fa la yem.
Lii nga teg sa loxo, xam nga lan la?
Ventilo la.
Ventilateur la.
Waaw.
Kay ñëwal nii, ñëwal fii, tegal sa loxo ci suuf. Lii lan la? Ab lal la. Lal bi ak armoire bi lépp maa ngi ko jëndee 130,000. Lépp ngir yow. Des na nag beneen, nañ àgg ca beneen ba. Comme Yàlla dalaa dénk nga am ñaari soxna, ñu teralee sa ñaari soxna yi ku nekk. Yow yaa moom Sa yëf lu la neex defal. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Massa, bul jooy.
Bul jooy, bul jooy, bul jooy. Allahu akbar, allahu akbar. Bul jooy, dalal, dalal. Liis Yàlla indi xéwalam. Ibu, n'est-ce pas da nga daan toog léeg-léeg heure añ jot te doo am loo añee?
Waaw.
Mu dal la ay yooni yoon.
Wallaahi wallaahi.
Tey teggil nanu la ko.
Incha allah.
Kaay dugg ci biir nga xool fii sab waaña. Waañ bi tegal ni lii waañ bi la. Ñëwal, lii robinet la. Jëlal nga tijji, tijjil, ubbil, defal nii. Ndox dal na la. Lan ngay wax? Alhamdulilahi rabbi.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Papa, ñu ñëwaat ba léegi ci ba tey liñ la indil. Taxawal, ñëwal nii. Dama bëgg nag ngay làmb. Wàññil benn saaku ceeb. Saaku bu nekk 50 kilo la. Ñaari saaku ceeb, ñetti saaku ceeb, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10. Ndax xiif dana fi dañ?
Déedéet, xiif kay moom du fi am.
Mbaa dootu leen fande?
Mukka.
Papa, yamuñu ci loolu. Niñ la indilee 10 saaku ceeb, noonu lañ la indilee 10 keesu dawliñ. Bay sawru dajil ko, dawliñ bu ci nekk 1 litre la. Làmbal, benn kees a ngi nii, ñaar, ñett, ñett ba muy ñett yoon muy juróom-ñeent, ak bële ci suuf muy 10. Mbaa dootu leen toog ba mu yàgg ngeen xiif?
Déedéet.
Nañu àndaat ba tey papa.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Loolu rek lañ ci bëgg a dégg. Ñu ngi sant bu baax a baax grand Mbaye Diagne. Wax dëgg Yàlla sa liggéey rafet na. Nañu dem ànd ak Baye Sewru ba tey, ànd ak sama gars yi assistance bu am solo bi ñi nga xamante ni tey su ma fi tey su ndiwaat ko fii nga xamante ni néeg bu yàññi bii nga xamante ni wax dëgg Yàlla yéen ami internet yi lii lépp seenub jëf la. La yéen ami internet yi, ma bëgg nga ñëwaat papa, dama bëgg nga ñëwaat ba nii na nga defoon fee laa lay def loo waat. Lii lan la? Armoire la, topp ko ba mu jeex. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay foofu la yam, muy armoire juróomi batan. Ñëwal ba fii papa, ñëwal, baax na, tegal sa loxo ci suuf. Lii lan la? Ab lal la, beneen lal la boo xamante ni bokkut ak bële. Ñëwal ba ci kaw, lal bi yemul foofu, am na kamot. Lii lan la? Bopp lal bi la. Mbaa papa kontaan nga?
Wallaay kontaan naa.
Mbaa yéen ami internet yi kontaan ngeen? Mbaa yéen ami internet yi kontaan ngeen? Wallaay su ngeen kontaanee rek Yàlla bég na. Man moom sama mbégte amul solo. Papa, ñu daal di ñëwaat ba tey, ventilateur baa ngi fi ba léegi, courant daa coupé, waaye léegi rek wallaay ngeen ñu tàllal leen seen commande, dinañ leen ko jox. Papa, lii lan la? Beneen ventilateur. Mbaa di ngeen tàggali ko ab tàngaay?
Waaw, moom kay moom amatul, dootul am.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Aca ñu ñëwaat, coiffeuse baa ngi nii, am na seetu, waaye seetu bi amul njariñ tey. Wallaay ndeysaan. Lii nag fii ngay denc say téere Alxuraan, ndax ku bëgg yonent Yàlla Muhammad nga, ku bëgg yonent Yàlla Muhammad nga. Lii wallaay ndeysaan. Aca kon indil xale yi ñoom tamit nañu ñëw, yaay tànn, nañ dem ca beneen néeg ba. Waaw, tey noppal nañ la. Ci lan lañ la noppal? Taxaw bañ dugg ñun ñëpp.
Ku xëy di toog ci mbedd di wax dëgg Yàlla bu ma neexee.
Wallaay yamuñu ci loolu papa.
Noppal nañ ma ko.
Da nga daan dem ci wanag bi. Da nga daan dem ci wanag bi.
Sama yére yëpp yàqu.
Sa yére yëpp yàqu.
Wallaahi.
Nga daan jàpp.
Wallaahi.
Sa yére yëpp yàqu.
Wallaahi.
Nga daan jàpp, sa njàpp toj. Ngir bëgg goo bëgg di jaamu Yàlla.
Wallaahi. Wallaahi.
Xaaral ba Ibrahima ñaa ñëw, sa njaboot gi tey lii lépp yéen la ko Yàlla terale. Yu mag tegal leen fi. Waaye xam naa ni bu ma fi jógee tey.
Dana am ñuy gis ñuy ñëw fii di ma dimbali de ci mbokk yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Incha allahu rabbi loolu lépp dana am solo. Ba tey dañ leen ci damaa bëgg nag Ibrahima ñaa mu ñëw ci ki nga xamante ni bokk na ci ñu jooyloo Sénégal, muy xale bu ndaw bii nga xamante ni xale bu ndaw bi ci gi ci gën a ndaw ñaata at la am? Waaw. Waaw. Fatou moom dina wax.
Waaw waaw.
Fatou.
Seydina Muhammad de bu rusul wa Yàlla.
Fatou, na nga tudd? Noo tudd?
Fatima.
Fatima nga tudd.
Jutan ma mo.
Léegi Fatima, ndax mën nga ñoo taggal Seydina Mohamed? Booy tagg Seydina Mohamed ma lay jox 1000.
Seydina Muhammad ma way waxal. Noonu la koy waxee. Seydina Muhammad ma way.
Taggal Seydina Mohamed.
Nee nga woyal ko.
Ay ca gis ngeen ko, moo ci gën a tuuti, moo ci gën a ndaw. Ba tey dañoo noppal sunu baay ci wax dëgg Yàlla, comme niñ ko waxee léegi. Mu daan dem ci wanag bi, bu génnee yërëm yëpp yàqu, ñu daal di koy indi yóbbu ko ci salle de bain bi. Tey dafay ubbi sasam, daal di sol sotti ndox, daal di sangu. Aca papa, dugal dugal ñu wan la salle de bain baa ngi nii. Waa kay, làmbal foofu. Foofu mooy wanag bi, foofu mooy wanag bi. Demal, sas baa ngi nii. Léegi soo bëggee sangu, boo bëggee sangu papa, yow fii mooy sa néeg, fii lañ la terale. Boo bëggee sangu, xam nga nooy def?
Xam naa ko kay.
Da ngay ñëw ba fii, nga daal di arrière tuuti, damay bañ nga tooy. Boo ñëwee ba fii rek, boo summee ko, nga daal di tijji mu jëm suuf, nga gis rek ndox mi daal di commencé wàcc.
Wallaay mu ñëw.
Papa, yàlla na la Yàlla teral. Yéen ñi ko teral, yàlla na leen Yàlla teral.
Yéen itam Yàlla
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Da ngeen xam ne def ngeen.
يا إله وزيانا أبدا أنا محمدنا المختار في القدام.
Wasalliyan ya ilahi.
وزيانا أبدا مدانا مختار في القدام وواجب تاءة حادم وابة.
Ana
Fay la jërëjëf Pape Niang aw leen ma nag ngeen a soof nag yéen.
Ndeysaan, ñëpp a ngi jooy, xaaral, ñëpp a ngi jooy, ñoom ñëpp a ngi jooy. Seen xol ci lan la dem tey ba ñuy jooy? Yàlla rek moo xam. Yàlla moo leen ko terale. Wallaay lii du ñun. Jaam amul kattan, jaam amul pexe, jaam mënta jariñ, jaam mënta lor. Laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Yàlla suñ borom mooy borom kattan. Yàlla suñ borom moo ñu bind, moo ñu moom. Lépp lu am nañ ko delloo ci Yàlla, xam ni lépp mooma. Tey jii de njaboot gii ñu génn ci fitna, génn leen ci daan jàpp seen njàpp di toj ndax ay ndoxi wanak. Tey suñ borom teral na leen teraanga joo xamante ni nii ba abadan nag la jëm, ba abadan la jëm. Grâce à ami internet bu an taxawu ñu wéré di TV. Damay ñëw ci li nga xamante ni moom la jaami Yàlla yi yëkkati teg ko ci sama loxo, ma di ko dajale boobaak léegi. Wax dëgg Yàlla, le 30 décembre laa dugal vidéo bi. Tey jii mooy le 4 décembre, 4 janvier 2023. Suba war heure bii war na maa fekk aéroport, ndax damaa war a dem faju ji, ndax damaa tawat.
Yaa barke Seydina Muhammad, Yàlla na Yàlla yóbbu ci jàmm.
Yàlla na la ko Yàlla ndax sama nijaay dafa sonn. Kër gi mu nekk man maa ko utaloon.
Yow itam di jaaraama.
Sa tension di yëngu, yow bul jooy.
Ñaanal nañ la.
Ñun kay bàyyi ñoom jooy rek ñaan yow moom bul jooy mukk.
Yow itam di jaaraama.
Bul jooy de.
Kontaan naa.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Dellu santaat Yàlla bu baax a baax, nuyuwaat mboolem mbokki ami internet, di wax ni mboolem jëf ju Baye Pape Niang social mës a def ba mu tàmbalee social ak léegi, jëf ji ma ci gën a marqué mooy bisu tey. Damay wax ni képp ku mës a jàppale Baye Pape Niang, ci loo mës a jàppale Baye Pape Niang, bisu tey moo ma ci dàqal. Li tax mooy ku ñu wonoon vidéo suñu bàyyi démb, wonaat la vidéo bi tey, di nga xam ne Yàlla rek moo mën a teral ab jaam. Ñii day képp ku leen teral faw Yàlla teral la. Waxuma la dara, waaye ñi nga xamante ni ñoo jaayante seen ñaq teg ko ci loxoy Baye Pape Niang ba mu jële leen ci dundin bu metti, jële leen ci tëraayu suuf. Yaakaar naa day famille bii toog nii, bu dee mës nañoo am lalu reposé, yaakaar naa tay la. Bu dee mës nañoo tëdd ci matelas double li boo xam ne ñoo ko moom mu nooy nepp, tay la. Fan lañ daan tëdd ci li leen Yàlla jox, ñu gore lool, doyloo ko. Bu dee basangu kese sax, ñu tàllee ko ci sante ko Yàlla seen borom, ndax ñoom lu leen Yàlla jox doy na leen. Waaye bi teral leen jotee, Yàlla moo leen teralal boppam. Bu leen Yàlla narul woon a teral, du leen wane leeg jëmmi Baye Pape Niang, mu wane leen ak àdduna, ku nekk def ci ñaqam. Moo ne day nii ngeen leen gisee, dund nañ ay at ñook Pape Niang ñoo bokk fu ñu dëkk, mosuñoo ñëw ci Baye Pape Niang.
Kon buñ demee ba ñëw ci Pape Niang rek sës nañ, waaye boobu nag app bi leen suñu borom war a teral, app boobu rek moo jot. Moo tax ñoo ngi sant mboolem ami internet. Damay wax ne tey day mooy bis bi nga xamante ni dinaa wax ni bis ni ki tey fu ma rombati ku Yàlla muur ay bëtam dinaa ko ñee. Lu tax mooy néeg bu yànjee nii, lal bu yànjee nii, seetu bu rëy lool, te seeni borom mënuñu cee seetu benn yoon. Lu tax ma leen ni ñee mooy yawmal xiyaamatul akbar de ñi suñu borom nam ma duma ci ay bàkkaari bët ñoom bokkuñu ci. Li ma ci gën a touché rek mooy xale bii ci gën a ndaw ak ñi ko mag keroog ba leen Baye Pape laajee ndax bi ngeen juddoog léegi mës ngeen a gis, ñu ne mësuñoo gis. Kon de ñii seen bët yi mësul tegu ci lu Yàlla gërëmul, seen bët yi mësul tegu ci lu leen Yàlla di bindalee bàkkaar, seen bët yi mësul tegu ci lu leen Yàlla suñu borom di duma ëllëg. Kon nag yéen ami internet yi nga xamante ni yéen a teg loxo Baye Pape Niang ba mu indi leen ci teraanga ju màgg ji, teraanga ju yaatu ji, xam naa ne day li ma ci gën a neex rek mooy tey kenn dootu leen xatal, tey ñoom képp ak seen diiwaan dund gi wallahi azim ay weer wala at ak lu topp dootuñu xiif dootuñu mar. Sant nañ bu baax a baax képp koo xamante ni jaayante nga ca ñax teg ko ci loxo Baye Pape Niang, di sàkku ci képp ku seetaan vidéo bi ba tuur xéewal ndax jëf ji teraanga gum doon ci yow. Noonu la ñuy sàkkoo ci yéen ngeen wëlbatiku ñaanalal ñu Baye Pape Niang mi nga xamante ni comme ni mu ko waxee heure bii suba incha allah war na ko fekk aéroport, mu war a won ginnaaw dëkkam Sénégal muy tukkeem bu jëkk. Baye Pape Niang musul dem biti réew ngir sàkku fa leneen. Yoonam bii bu dul woon tawat bëggul génn réewam ndax jàpp na ni su wonee ñi néew doole ginnaaw donte ni ñaari fan la danañ sëngeem, te wallaahi danañ sëngeem. Baye Pape ñun ñi ngay dénk liggéey bi mënuñu koo defee ni nga koy defee, loolu na leer. Taxawaay bi nga ci am mënuñu ko, loolu na leer. Loo ci doon xalaat ni su ma wonee ginnaaw dina am ku am jafe-jafe ordonnance du am ku ko jëndal, wallaahi xamal ni loolu dana am ndax ñun ñu ngi fay bàyyi. Bëgg nañu, am nañ yéene ji, waaye mënuñoo taxaw sa taxawaay. Ñuy ñaan yéen ñëpp ngeen ñaanal ko mu dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Utiwul alal, utiwul dara, wiir gi yaram a ko tax di jóg. Te am naa yaakaar ci ne waxuma sax Sénégal, waaye ñii de nii seen xol yi seddee tey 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 tey. Billaahi yaay booy maa ngi sàkku ci ngeen ànd waxal ma Baye Pape Niang, Yàlla na ko Yàlla delloosi ci jàmm. Loolu laay sàkku ci yéen ñëpp. Allahumma amin yaa rabbi, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal.
Mamadou sang boobu ba léegi yaa ngi jooy, ndax mën nga ñoo xam lan ngay jooy?
Jooy bi jooyu mbégte la. Waaw, ndax da ngeen ñoo fekk ci situation bu metti, ngeen taxawu ñu taxaw bi war. Waaw, loolu moo tax daal mu ma jooy daal, jooy bi daal jooy mbégte rek.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo leen defal teraanga ji?
Xanaa di leen ñaanal rek, Yàlla may leen gudd fan rek, barkeel seen alal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, lépp luy musiba Yàlla musal leen ci, ak balaa bi ñuy dégg yëpp Yàlla musal leen ci daal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, Yàlla sàmm leen.
Amiin yaa rabbi.
Te incha allahu rabbi Yàlla dina leen bette xéwal bu ñu foogewul woon. Ndax yenn yi doo ko def suñu borom di ko bàyyee, di la bàyyee noonu. Incha allahu rabbi Yàlla dina leen bette xéwal boo xam ne musuñ ko foog ci kaw suuf. Waaw, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp daal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Mu ne moo wax daal fii
ci soxna yi rek.
Waaw. Acca yaa booy.
Ku ci mën a.
Ngir tawat bi ma tawat. Déedéet, kon damay weddi Yàlla. Li tax ma jooy mooy ñi nga xamante ni seen yaakaar dafa taq ci Yàlla ba noppi ñu di ma bàyyi xel. Ñaata malaat laa fi war a bàyyi? Ñaata nit ñu yaakaar ndimbalu Yàlla jaarale ko ci sama kàddu ngir ma tàllal leen loxo ñu dimbali leen. Ñii le 30 décembre laa dugal seen vidéo, nekk ci TikTok beeg réseaux sociaux yi di dajale. Tey jii moo nekk le 4 décembre, le 4 janvier. Li ma leen dajaleel, ma wax leen li ma ci def ba noppi. Li nga xamante ni moom laa ci def mooy fii nga xamante ni fi laa leen indi, muy appartement boo xamante ni dama ko loué, mu nekk 3 chambres, salle de bain, cuisine, toilette intérieure ak toilette extérieure. Maa ngi ko loué 125 000 francs par mois. Ba ñu demee ma fay caution 3 mois, mu nekk 375 000. Ma fayal leen yeneen 4 mois yoo xamante ni dinañ ko tëdd te duñ ko fay, mu nekk 500 000.
Ki nga xamante ni mooy Mbaye Diagne, nekk footballeur international, nekk nitu social, daal di may yónnee 1 million ni ma: "Pap, ñaata weer nga leen fayal?" Ma ne ko fayal naa leen li nga xamante ni mu ngi toll ci 4 weer ak 3 weer yële, muy 7 weer. Mu ni ma yónnee naa la 1 million, dama bëggoon nga fayal leen yeneen 6 weer. Yeneen 6 weer dafay nekk 750 000. Mu ne ma la ca des nga jëndal ma ci ceeb ak diwliñ, bu amee lu ca des nga tegal ma ko ci seen loxo. Yamuma ci loolu, waaye dama jënd ñaari chambre à coucher, benn bu ci nekk maa ngi ko jëndee 650 000, mu nekk 1 300 000. Ma jënd li nga xamante ni mooy matelas double lit ñaar, mu nekk 130 000. Ma jënd matelas individuel yoo xamante ni grand modèle la, 80 000 laa jëndee ñaar yi. Jënd deux matelas individuel petit modèle yi pour bu ñu amee gannaaw ñu bàyyi ko mu tëdd. Ñoom tamit dañoo war a terale, wax dëgg Yàlla, muy 28 000. Lépp li nga xamante ni jënd naa ko, achat darab, sijaada, basang, njegenaay, transport oto yi, rideau yeeg porte rideau yi, loolu lépp dafa toll ak fay manœuvre yi, mi ngi toll ci 185 000. Ma jëndal leen 10 saaku ceeb parfumé, saaku bu ci nekk di jar 21 500, 22 500, mu nekk 225 000. Ma jëndal leen 10 keesu diwliñ, kees bu ci nekk mi ngi def 12 bouteilles 1 litre, muy jar benn bu ci nekk maa ngi ko jëndee 21 500, mu nekk 215 000. Wax dëgg Yàlla, ma jëndal leen trois ventilateurs, maa ngi ko jëndee 60 000. Frais yooyu yëpp bi ma ko dajalee dafa nekk 3 848 000 francs CFA. Ndax ci loolu laa yam? Déedéet. Li ma dajale lépp mi ngi toll ci 7 920 000. 7 920 000 la jaami Yàlla yi teg ci sama loxo. Maa ngi war a faju ji. Lan moo ma tee jël xaalis bi dem faju ji? Su ma demee dee nag, ëllëg yomal xiyaam lu may wax Yàlla? Duma ko def. Damay sant waa groupe Def te Yàlla rek tax Michigan. Sama dem bi jàpp nañ ci. Maa ngi def lii. Léeg-léeg ay doomu aadama dañ may mere ci xaalis bi may jël di ko tasaare ci jaami Yàlla yi, ndax dañ ma koo jox man, pourquoi pas mënuma dem liggéeyi? Ñii nga xamante ni dañ ma koo jox pour ma jox leen ko, ndax da ngeen a bëgg ma jox leen ko toog, da ngeen a bëgg ma jox ko sama bopp toog, ëllëg yomal xiyaam suñu borom di ma dig ay duma. Duma ko def. Boo leen demee sunu kër xeeb ma, te ay millions lay dajale ci jaami Yàlla yi, waaye ku yëkkati xéewalam jox ma ko ni ma defal ma ko fii, billaahi lazi laa ilaha illallah, dee rek moo ma ko fay teree def. Waaye bu ma deewul lépp dama ko ciy def ba mu jeex tàkk. Utuma ci dërëm, sàkkuwuma ci dërëm, soxlawuma ci dërëm. Man maa am initiative taxawu ñu wéradi te Yàlla tax. Waaye nag ndax li nga xamante ni moom moo ci des mu tolloog 4 millions ak 6 junni, ndax dama leen ko war a yëkkati rek jox leen ko ñoom? Déedéet, duma ko def. Dama yëkkati 1 million 500 yi jox leen ko te Yàlla rek tax. Beneen 2 millions 500 bi dinaa ko téye. Bu ma Yàlla yóbboo ma tukki ak jàmm ba ñibbisi, dinaa defaat vidéo sàkkul leen terrain. Képp ku leen may terrain fu mu mënti doon, ma dem tabaxal leen ko ñu dëkk ci, ndax tabax sa këru àdduna mooy tabaxal sa bopp kër àjjana. Yàlla na leen Yàlla gërëm. Yéen ami internet yi, aw ma seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Teraanga ji ngeen ma jox, wallaahi lazi laa ilaha illallah, li ngeen ma jox lépp du benn dërëm boo xamante ni dem na ci sama biir mbaa mu dem ci samay ñoñ. Lépp li ngeen ma jox indil naa leen ko ci njaboot gi ko tax a jóg. Bis ni ki tey nag, lu ko waay yéene, lu leen waay yéene, maa ngi leen di xaar ci ñu tabaxal leen kër gi. Kenn ku ci nekk yëkkati benn kàddu rek ñu sant, tàllal loxo yi ñu ñaanal ñu. Timis jot na léegi, ñu julli, ñu ñaanal képp kuy sénégalais, ñu bàyyi leen ñu julli ba pare. Jërë ngeen jëf. Gi teg ko ci loxob Seydina Muhammad mi nga xamante ni ku doylu la, ku gore la. Tey fii kenn mënu fee tëye kenn. Su ma gëstoo yam ci Pape Mbaye, dootuma tëye sama bopp. Yaa Adama, ñoom Baye Sawru, ñoom Baye Wuri, ñëpp làqatu di jooy ngir lan? Lii ñu leen defal rek, te ba tey mënuñu koo teg bët. Te tey la ragal Yàlla gi gën a yokk. Ab jaam bu mu mënti doon na sant Yàlla. Lu ko Yàlla mënti teg, teg na moroomam lu ko raw, te wallaahi ñaxtuwul. Mohamed, ziar naa la.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, waxal.
Mohamed, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa nga am jàmm?
Alhamdulilah.
Daa mel ni bëñ bi day metti de.
Bëñ bi day metti de.
Depuis kañ?
Bëñ bi depuis dimanche.
Mbaa dem nga hôpital?
De dama gëm hôpital.
Lu tax demoo hôpital?
Man kay fan yii laa ko bëggoon a dindi ji, mais daa fekk maa ngi waaw, moo ngi néewi. Mënuma ko dindi ji.
Léegi bëgg nga ñu yóbbu la hôpital?
Am man waaw.
Déedéet, bàyyi leen ko mu wax léegi. Bëgg nga ñu yóbbu la hôpital?
Waaw.
Léegi incha allah suba yaa Adama Pambay ñoom Baye Sowru dinañ ñëw jël la yóbbu la hôpital pour ñu dindil la bëñ bi. D'accord, ñeme nga mbaa?
Man kay ñeme naa.
Ñeme nga bu baax.
Waaw kay.
Mohamed, li nga tëye ci xaalis li ci gën a bëri nu mu toll?
Man tii naa 5000 de.
Mos ngaa téye 5000?
Waaw kay.
Ak ñaata?
5000.
Moo ci gën a bëri daal.
Waaw kay.
Tey ami internet yi, tey bonne volonté yi yëkkati ay millions teg ko ci loxo ki nga xamante ni ba mu juddoo ba léegi mësta teg bët dara ci kaw suuf, muy Seydina Mohamed. Mbégte gi yàlla nañu Seydina Mohamed teral. Mbégte yàlla gii képp ku ci bég yàlla ngay bég ba àjjana. Seydina Mohamed, acca lii ñaata la? Jàppal, waxal 1 million.
1 million.
Lii ñaata la? Waxal 2 millions.
2 millions.
Lii ñaata la? Waxal 3 millions.
3 millions.
Lii ñaata la? Waxal 4 millions.
2 4 millions.
Des na de, am na fii weccet. 4 millions, 4 millions 10 mille, 4 millions 20 mille, 4 millions 30 mille, 4 millions 40 mille, 4 millions 41 mille, 4 millions 41 mille francs. Yéen a ko moom. Kàddu gu mujj lan la?
Ah.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu bu mujj.
Mbaa kontaan nga?
Kontaan na bu baax.
Mbaa yaa ngi sant yàlla?
Maa ngi sant yàlla bu baax.
Bégalal sama xol nga waxal ma alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndeysaan.
Ñaanal ko.
Ñaanalal ñëpp ñi ci nga xamante ni def nañ ci ak ñi ci amoon yéene def te mënuñoo def. Ñaanalal ñëpp Seydina Mohamed, te nga ñaanal ma man tamit yàlla may ma wér.
Ne ko yàlla la yàlla may wér.
Yàlla na yàlla may wér.
Yàlla la yàlla defal lu
Amin yaa rabbi,
Yàlla yàlla may la li nga bëgg.
amin yaa rabbi,
Barki Seyduna Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla na yàlla may la li nga bëgg.
Amiin.
Yàlla yàlla artir ma jam.
Amin yaa rabbi,
Yàlla la yàlla delloo si la ci jàmm fekk nga am sa wér gu yaram.
Yàlla na.
amin, amin yaa rabbi.
Ñi ci bëggoon def seen alal te
Ndeysaan,
yàlla dogalu ko itam, ñi ci def seen alal ak ñi ci bëggoon a def seen alal sax te yàlla dogalu ko. Li ñu bëgg ci àdduna ak àllaaxira yàlla yàlla defal leen ci lu kawe njort. Waaye seen taxawaay ci darajay Seydina Muhammad yàlla na ko yàlla gis, yàlla na ko yàlla gis.
ndeysaan. Allahumma amin. Ñu daal di yëkkati 1 million jox la. 1 million ngi noonu, teel ma fii ma jox ko 500 000 yi, suba ma yóbbu lii banque ba ma jógee fële am na lu wadd. La ilaha illallah. Waaw.
Bu dee fala jëm di kon, bu dee fala jëm de kon loolu di de danga ko war a yóbbu banque.
Allahu akbar. Ma yóbbaale leen la lii banque,
Waaw, 500 000 bi mën nga ko fee bay.
ma bàyyi leen 500 000. Dégg ngeen ko sunu baay ak a gore.
Man wóolu daal jeex na.
Wallaay ndeysaan, wóolu nañ yàlla.
Bu soobee yàlla loo ma wax gëm naa ko,
Wallaay ndeysaan. Incha allahu rabbul alamin.
loo ma wax gëm naa ko.
Wallaay ndeysaan, dégg ngeen ko, nee na ma lu ma ko wax gëm naa ko. Nañ sant yàlla, yàlla rek a jar a sant. Ñu daal di koy jël 500 000 baa ngi nii papa.
Waaw, léegi bii lii yóbbu.
Soxlawuñu ci dërëm nag, ñaanuñu ci dërëm, sàkkuwuñ ci dërëm, bëgguñu ci dërëm. Xam nga lu ñu ci bégal?
Waaw.
Jële la fu lëndëm, andi la fu leer.
Wallaahi leer.
Jële la fu wow, andi la fu nooy.
Wallaahi.
Jële la fu metti, andi la fu neex. Jële la fu tiis, indi la fu yàlla gërëm.
Léegi loolu li ngay niser noonu, boo ko yóbboo banque, bu ko yàlla sottalee am dëkkuwaay boo xam ne bu weer dee kenn du fa laaj.
Yàlla na leen yàlla gërëm. Wallaay ndeysaan,
Loolu moo tax ma bëgg nga yóbbu ko.
wallaay moom laa ko doon wax léegi, fii nga dëkk.
Waaw.
Fii ba mois de décembre deux, fii ba at mi di jeex, fay waru la fi,
Wallaahi incha allah.
fay waru la fi. Lii lépp nag duma ci dara, barki laa ilaha illallah, duma ci dara. Ab dajalekat laa rek, collecteur laa ci réseaux sociaux yi. Amaana dëkk ba ma jëm am na lu manqué sax ci sama yoon, waaye ndax daa war a tax ma laal lii moom ma ko. Wallaay lazi laa ilaha illallah. Ma dénk yaa Adama kàddu yi, mu sànni ci ay kàddu ak Baye Sëwru.
Képp ku ci mën a yaatal, su ko defee ñoom ñu daal di ànd, daal di ñuy tuddal Seydina Muhammad, ñaanal Sénégal ñu jàpp ci, ñaanal as àdduna ñu gën a bàyyi xel néew ju doole yi te xam ni locataire du jàmm. Bi tooy na ak it tàggatoo bi ma war a tàggatoo ak ñoom, xam naa ni suba aéroport dana mel ni dëjë fa xew, ndax pour la première fois Pape Niang génn Sénégal, te comme ni ko Baye Sowru waxee, sama ñàkk wér moo ma nar a yóbbu fële ca diwaan Tunisie. Waaye leer na ma leerug Yàlla ni fépp fu ma dem man Pape Niang du ma sonn, ndax sama dund gi yëpp dama koo jeexal ci jaami Yàlla yi, sama dund gi yëpp dama koo jeexal ci taxaw ay doomu aadama, sama dund gi yëpp bugguma dara lu dul jaami Yàlla yi nekk ci jàmm. Yaada Ada dem na.
Mais Ada waxal rek.
Ndeysaan.
Alhamdulilah, ñu dellu santaat Yàlla bu baax, di wax ne kontaan nañ bu baax a baax, di wax rek ni ngeen commencé jeexagul, ñi ngi sàkku ni ñu def ba yaa Mariama Badji am kër, def ko ba yaa Pauline am kër. Ñi ngi sàkku yéen bonne volonté yi, ndem lu ñu mës a tàbbal ngeen def ci seen loxo, Yàlla na ngeen ñu may ba ñu dajalowaat fii di leen jébbal caabi kër, incha Allah. Yàlla mun na ko, am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñuy kontaan bu baax a baax ñi nga xamante ne commencé nañ def nañ ci seen ñaq, ak ñi nga xamante ne bëgg nañ cee def seen ñaq, ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax. Bëgg nañu fay location wàcc leen.
Waaw, Yàlla ñu boole rek maak ñoom. Suñu xamante ak léegi war na mat à peu près 10 ans yooyu. Te si kafante rek, ay tooñante rek nag la tàmbalee. Ñu si kafante ni di tooñante ni ba Yàlla dogal suñu diggante dem ba relation am ci. Ma leen di seeti, ñi may seeti. Gis nga, may gis si ñoom loo xam ne wax dëgg Yàlla man am na ay situation bu ñu ko dundee man du ma mën a nelaw.
Ndax mën nga ñoo dellu si waatal ci situation yu métti yi ñu doon dund?
Waaw, situation yu métti mooy parfois da ngay dem fekk fu ñu nekk, mu leer na ne lii dañoo war a am ku leen dimbale te duñ ko am. Te moom it aw ma doole boo xam ne war naa leen mën a jëlee si situation boobu. Affaire boobu nag daf may métti métti boo xam ne man su ma tëddee sax du ma mën a nelaw, parce que sama xel yëpp si ñoom lay nekk. Waaw, parce que dama am si moom, si ñoom sentiment boo xam ne suñu amee lu leen naqari man noonu nu mu leen di méttee noonu la may méttee. Waaw, c'est pour cela comme yàgg naa gis aussi ngeen di def lu baax si vidéo yi nii. Moo tax benn jour dama doon romb nu seen côté boobu rek, far ma gis la, xàmmee la, ma jàdd foofu ñu expliquer la, fekk jour boobu nga doon voyager. Nga xamal ma ni Kaolack nga jëm, mais après boo ñëwee fii ak une semaine naa fa jaaraat. Far Yàlla def ñu ñëw di ma seet si ñoom ak sama atelier. Ma ne leen voilà, ak occasion la, nañ ànd si diw dem gis ko, expliquer ko affaire bi. Far Yàlla def ñu ñëw foofu, yow it nga yaatal ñu, woon ñu tawit tamit ni franchement bu ñëpp meloon ni yow, yaakaar naa ni bëri na si ñoo xam si dëkk bi duñ sonn. Waaw, te loolu moo ci am solo si àdduna bi, parce que nit moom nga am sentiment si ay nit ba mën leen génnee si yenn situation yi moom, ñu mel noonu bu ñu bëree si dëkk bi, néew ma kenn du sonn waaye dootul bëreeti. Waaw, parce que ñi situation bu ñu nekkoon moom wax dëgg Yàlla man affaire yi daf ma jëlee kaw.
Ñaari baat rek. Sa xol lan nga yëg ba tax nga tur ay xewal? Pambay mënta wax. Pambay du wax. Du wax. Ndeysaan, ñu daal di ñëw nag assister leen li nga xamante ni moo waral lii lépp, lii lépp li ko waral xam ngeen ko, mooy gëm Yàlla ak ragal Yàlla gi ñu am ak doyloo gi ñu doyloo suñu borom, ba tax wax dëgg Yàlla ñu delloo ñu ci Yàlla ba ñu gën a ragal Yàlla.
Wallaay wallaay summa ka wallaay ibnu Abdallah rasul nabi.
Wallaay wallaay summa ka wallaay ibnu Abdallah rasul nabi.
Wallaay wallaay summa ka wallaay ibnu Abdallah rasul nabi. Wallaay wallaay summa ka wallaay ibnu Abdallah
rasul nabi.
Ajana de jaay ku jënd yaa moom jewub Yàlla nge kunu cay wallo. Wallaay wallaay
summa ka wallaay
ibnu Abdallah rasul nabi. Ku Ne Yàlla jox la Yàlla ngay jëndeel jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
Wallaay wallaay
Suma ko wallaay ima Abdallah.
Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Lu waay néewle néewle bàyyi ko gannaaw, lu waay womal womal bàyyi ko gannaaw.
Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Wallaay suma ko wallaay ibnu Abdallah rasul.
Yow génn ci vidéo gaaw.
Ila mun xado yaa doo mun xado gaaña déggati ko nelaw ba yandoor.
Wallaay wallaay summa Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Wallaay suma ko wallaay ibnu Abdallah dërëm dama reer ma dis ko Yàlla ak nabil karimo lii lu ma war la.
Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Ibnu Abdallah rasuli nabi. Jërëjëf Pape Niang, ñu ngi lay sant
Ndeysaan,
Tabarakallahu
di la gërëm di la sant di la
jërëjëf, alhamdulilah.
tabarakallahu,
gërëm.
Bambay tam fi.
ñaanal Yàlla rek.
Ndeysaan, dañoo bëgg a ñëw ci soxna yi ba léegi ñoom it ñu ngi tuur ay xéwal.
Ñii de moom
Soxna si, lan ngay jooy? Sa xel ci lan la dem ba ngay tuur ay xéwal?
xale baax.
Kontaan rek,
Ndeysaan.
Teel micro bi.
kontaan rek,
Teyel micro bi, waaw, bàyyil mu teyel ko.
Ñu de
dama kontaan rek, loolu moo tax.
Ndax mës nañ leen a defal lu mel nii ci kaw suuf?
Déedéet.
Tey ban yëg-yëg ngeen am ci jaami Yàlla yi lii ñu leen teralee te Yàlla rek tax?
Xanaa ñaanal leen Yàlla rek.
Amin yaa rabbi.
Yal na leen Yàlla fay.
Amin yaa rabbi.
Ñoom ñoo xam li ñu bëgg, yal na leen ko Yàlla defal.
Amin yaa rabbi.
Yow mi tawat, yal na la Yàlla may wér
Wér.
Amin yaa rabbi.
ci barke Seydina Muhammad.
Ndeysaan, jërëjëf. Ma laaj beneen soxna si moom tamit ba léegi mi ngi tur ay xéwal.
Xadi jëlal Xadi, dëgëral dëgëral.
Soxna si, dëgëral nga wax ñu lan ngay jooy.
Xanaa kontaan rek.
Ndeysaan.
Ma ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla may li ngeen bëgg yéen ñëpp.
Ndeysaan.
Yéen mi tawat, yal na la Yàlla siggil tawat bi.
Amin yaa rabbi.
Fi nga jëm, yal na fa Yàlla yóbbu jàmm, delloosi la.
Amin yaa rabbi.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin yaa rabbi. Jërëjëf. Ndeysaan. Allahu akbar. Ndeysaan.
Pape Niang nga jaaraama.
Jërëjëf.
wallahi
Ñaan Ibrahima Jeeju mi
Ndeysaan.
allahu
joola joola yëpp moo leen di yóbbu àjjana moom, xam naa ne fi mu toll nii moom
Wallaay ndeysaan.
Pam
joola bu amagul woon kër àjjana moom Ibrahima dina la
Ñang
Aha.
yóbbu.
kii sama jarbaat la.
Dëgg la.
Moom kër gi ma nekkoon, wax dëgg Yàlla moo taxaw ba ma am ko.
Ndeysaan.
Kanaa waa ji nga xam ne moom kër gi moo meloom, waaye moom mi moo taxaw woon ba ma am kër gi.
Adama, defal ma ko silence ngir Yàlla.
Te am naa ñëpp, waaye moom wax dëgg Yàlla jàppoon na ci lu mu mën.
Ndeysaan.
Kon nag yéen ñëpp laay ñaanal Yàlla, moom tam njabootam li mu ci bëgg Yàlla defal ko lu kawe njort ak mboolem jaamu Yàlla yi.
Ndeysaan.
Ma fay.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla moo ci jàpp.
Ndeysaan.
Te déggoon na ci lu metti, waaye mu muñ ko rek.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla nag dana kenn ku ne ci yéen dana xam ne jëfal na Yàlla, incha allah.
Wallaay ndeysaan. Baax na, joxal ma ko mu wax ci ñaari baat.
Wallahi waaw, jëf wallahi jëf na ko de.
Lan nga ñu mën a wax ci jëf ji nga xamante ni ami internet yëpp defal nañ ko njaboot gi te Yàlla tax?
Xanaa kontaan rek.
Ndeysaan.
Leen ñaanal Yàlla di la bàyyi ak Yàlla, ndax sonnoon nañ te ñun amuñu doole, mënuñu leen lijjanti lii. Yow mi ko lijjanti ba defal leen ko, yal na la Yàlla may wér. Sa feebar bi yàlla na ko Yàlla teggi, barki Seydina Muhammad. Yàlla na nga dem ak jàmm, ñëwaat ak jàmm, te duñ la mus a fàtte. Ku julli dina la ñaanal, incha Allah.
Baax na, jërëjëf.
بذل وفقر وسودد أما سار من يدري له بتوددي من مظلم تعرف عندي لنبي محمد مدي القضاء الكمالة التي وكل مجد للورى والجلالة وجاء بآيات ما كل قالتي ومن سك فيه فهو في الدلالة. يؤتي الله محمد أفي الحق سق بعد ألف دلالة تقدم ذكر من الدهر القرى نبي عظيم الخطر بالحق مرسل يعلم به مسكال طفلا وينهل فلله من وهو على وأكمل فلله من وعلى وأكمل mooy aminul lisaani baadi waxalo yonen habibul basari xulubi munabba.
Mal yim de bini ngoy ara.
Barakallahu. Xam ñam loolu Yàlla nekk loo xam ne dalay delloo sifaaw Yàlla na la Yàlla defal shifaa ci jàngoro bi ngay wax.
Pape Niang mi nga war na ndeysaan.
Ci darajay Seydina Muhammad ku ki nga xam ne moo tax ñu bind ñu.
Ngi ñuy way.
Yàlla na la Yàlla defal shifaa.
Amiin yaa rabbi.
La ngay yootu Yàlla nga ci jot. Barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Biir na ma ne danga ci jot.
Incha allah.
Incha allahu rabbi.
Incha allah.
Ak ñëpp ñoo xam ne ñuy def nañ ci seeni dara.
Ndeysaan.
Bàyyiwuma kenn. Ñëpp Yàlla defal leen lu kawi jot.
Jibi, tey lan nga yëg?
Xanaa kontaan rek.
Ndeysaan.
Sama xol sedd na guy.
Alhamdulilah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi. Di leen ñaanal ñenn ñi am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ak yow mi nga xam ne yaa ñu taxaw ak sama grand bi nga xam ne mooy Ibrahima Diémé.
Ndeysaan.
Mu ñu tax a xam ku ñu xam fi nga nekkee. Mu ñu nga xam ne moo ñu woon sa place. Fi ngay liggéey, mu ne ma mu ñu ne am na ku nekk fii, incha allah. Boo leen demee ci moom rek, incha allah dinañ leen jàppale. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàgg suñu kanam.
Amiin yaa rabbi.
Sa tawat bi Yàlla na ko Yàlla teggi.
Amiin yaa rabbi.
Kent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu
Xam naa tey moom duma mën a way parce que sama baat bi tey moom xam naa ne.
Da nga laal dara de.
Waa kay.
Il faut nga yëngu.
Su ma yëkkati du tax mu dem.
Waaw, demal rek.
Waaw kay.
Demal rek.
Moo tey xaar ba Mamadou wax.
Incha allah. Astaghfirullah. Allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala al-falah, qad qama salatu. Allahu akbar, allahu akbar. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wallaay suma ka wallaay ibn Abdallah rasuli nabi. Wallaay wallaay suma ka wallaay.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum.
أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر.
Mbokki Sénégal, njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee ci mim réew, ñi gën koo xam ci góor kàttan, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég ci yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.